Ah, yéen heure bi jot na de.
Bébé, gis nga tey nu ma def.
Waaw, macha Allah.
Bokk ma benn ñaari.
Waaw, moo tax it. Bàyyi tooñ yow.
Daa mel ni noddu nañ sax de.
En fait sa voyage bi une semaine laa la waxoon nga def fa.
Tooñ de du gàllaaj.
Nga dem toog ba heure bu la neex nga doog a ñëw. Man sa kilifa laa.
Sama kër yaay su neexee nag dama doon lam.
Waaw, man sa kilifa laa. Mën la ñëwal heure boobu, da ngaa war a ñëw heure boobu pour beneen yoon boo ma tàggoo ma bàyyi la.
Waaw, baax na.
Dégg nga?
Baax na.
Ok.
Bañ togg rek.
Bismillah, nañ ndog defal la sama nijaay.
Xuumu xuumu xuumu. Asbunallahu wa ni'mal wakiil.
Boosee ñaar xam nañ waaye ñett xamul.
Ah, yow tey fii nga génn ak ñun. Yow daal man nga ne chaque jour ak fa ngay génn.
Jug leen, jug leen.
Li dafa yabaat, xaw ma kan moo jóg man.
Kuy jóg? Yow kii, yow kii xam ñàkk na yàlla.
Jug leen. Eh, jug leen, bu ma wax ngeen ci teg baat, jug leen.
Boos.
Jàngi changé na.
Am nañu Yàlla musal ci kër gu ñàkk kilifa.
Ok.
Jodoto.
Toog leen.
Ay mel ni mawti.
Waxoon nañ naa leen kii wàlliw la.
Yow.
Jox ko, respecté ko.
Boos pusal ma toog.
Eh, nijaay, man dendu ma kii de toogal.
Ah. Boos da ngay jóg. Fexeel ba bu ma jege.
Dangay jóg.
Bu ma jege de.
Oh, pousse leen ma.
Waa nijaay, li kese la ñàkk fayda gi.
Boos da nga may gaañ. Ay.
Te war naa xam loo sangoo.
La ilaha illallah.
Naturel de.
Sar xool la bàyyi na coow topp néew. Fii de lay.
Yaa këbëti këbëti yaa.
Aha.
Yaa muntabaara xaa. Sukutub mukutub.
Yow.
Soo noppi léegi ma soppi la pantare.
Eh.
Eh.
Boos.
Te boos doo wax.
Dama bëgg ngeen dégloo ma xel te bañ ma dégloo xol.
Lii ba kañ?
Ok.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis.
Ah.
Sumu tasiru. Or leen ndax ngeen wër. Waaye sa lu gàtt lu ngand lu ñaaw lii li ci kër gi yëpp rabaske na ko. Weeru koor ak lu dul weeru koor la yemale.
Waxaat te génn.
Te boos da ngay noppi di seetaan rek.
Bàyyi li nga xam.
Dama tiit man.
Ni muy seetaane nii nag noonu la borom bi seetaane, dalay bàyyi ci àddina nga foog ne yaa ngi rabaske, yaa ngi def lu la neex.
Baax na.
Jaamu leen Yàlla, toppaat leen Yàlla ngeen ba fogi. Bis yomal xiyaam gëmu leen ko de, mais dina métti, dana tàng.
Dëgg la.
Lu mat a bàyyi xel la nag.
Sa saar gee ko moom de yomal xiyam.
Nijaay, may ko tuuti mu wax.
Bañ koo wax.
Bu ma laal de.
Wax dëgg Yàlla nag.
Tey indiwuma affaire connerie, jóguma ngir wiiba ngir waaba jiba. Damaa bëgg ngeen déglu ma li ma leen di wax. Yow mag bu em ni yow te nag tey lu ma ci gën a neex fii ci ndogu bi, ku tariwut saar doo ndogu.
Hee waay.
Kon de ndogu nañ bari.
Saal.
Ci yow laay njëkkee, yow laay déglu.
Te ma toj sa lu bon de. Kuy.
Booy wax ma lay soppi nga doon pantare.
Nijaay, tari rek ñu ndog ñu dem ci ñoom nag, tari rek.
Waa kanaa booy tari dangay xam looy tari. Looy tari.
Soo tariwut doo ndogu.
Kii wax tari na la.
Wasu ku rën
Loolu la lu may wax.
taril.
Lu may wax. Ay waay doom lu may wax ndogu lii riis.
Kon mun nga jóg dem.
Ah waa fu may dalee.
Waxel fu loo jàng, saar boo jàng rek na ñëw. Temps bee ngi dem.
Ci la ma jàng la ma sama maam jàngaloon rek doom.
Kon taril.
A ba
Eh.
ta sa.
Ah sa ah am benn bekk ngo teel teel moo la ikara
La B. La ilaha illallah.
ikara lahaja.
Ngand ngand lu te jàngo Alxuraan.
Fekk iqra dama ko nafarut ba mat.
Yow kay comme yaa bani sa kër gi rek continuer.
Nafaroo ko ba mat.
Waaw, dama ko nafar.
Kon la nga nafar wax ko.
Eh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka
Eh waay, eh waay.
Baax na.
nasta'in. Ghayril maghdubi alayhim wala daalliin.
Kon léegi kon affaire kon dafa am ay refrain nii.
Te dama yeggal.
Alxuraan daal amatul tari.
Mu ne wala daalliin amiin.
Pourtant nag liñ doon wax a ngi nii de, axiru zaman mu jëm jamono ci lañ toll. Moo tax jeunesse bee ngi torox.
Non, dama ne iqra dama ko nafarut ba mat.
Ah, da nga ko nafarut.
Waaw.
Yow mi nafar tari lépp.
Loo léegi la nga nafar, nafaraat ko, nafar ci ko.
Ah.
Qul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, sharri waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduuri naas,
Waaw.
Ay waay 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 kër gi tas na waay.
minal jinnati wan naas. Waaw.
Bar bi yow.
Kan man ma ci boole de.
Yow moom balaa ma àgg ca yow teel tey bii ngay ndogoogu.
Yow dirigé ñu yow.
Teel teel mu la.
Son.
Kii mooy Vital.
Waa dama lay expliquer teel. Ikara.
Eh, ma ci dugal de falaaya.
Ku amul kilifa jinne di ca kilifa.
Cuppi eh.
Eh, xam nga la sarax ma ci dugal de.
Cuppi. Ay waay cuppi waay.
Ngay cuppi noonu.
Loolu la yelloo nag cuppi googu.
Waaw waaw.
Donc
Eh, jamaa noir. Danaa la alag léegi nga doon baam xuux buñ tuubal.
Doom tey ngaa wax yi riis na di.
Waxal.
Ma boole sa yooyu, man du ma sa morom. Yaa ngi dégg de.
Eh, bàyyil ki ngay waxal di joxoñ, nee naa la kii wàlliw la, bàyyil ki ngay waxal di joxoñ.
Ngoos.
Taril lim la tariloo.
Taril.
Taril rek.
Ikra.
Eh.
Ikra.
Ah.
Ikra laa la wax.
Man munuma.
Eh.
Sukutum mukutum.
Waxal rek. Loo wax baax na doom, waxal.
Wàlliw la de.
Sukutum mukutum.
Allahu akbar.
Sukutaani.
Ah. Waxal doom.
Dama koy soppi léegi.
Waxal.
Sukutum mukutum.
Taril, taril.
Munuma.
Lu muy tari?
Taril rek, loo mën baax lu mu mën baax, lu mu wax baax.
Na rakam na magam tari ba pare.
Kon xaar leen kon ba ma ndogu ba pare ngeen doog a ndogu.
Ah, loolu moom du fi am. Ci kër gi fii ma.
Xaar leen ba ma ndogu ngeen doog a ndogu wala ma soppi leen léegi ay mbóot.
Yàqal suñ ndogu li, ah, taril. Waxal.
Taril.
Bul tari dara.
Taril yow.
Di nga tari wala doo tari yow?
Waxuma.
Ndogu li dana jeex de, waxal.
Taril.